Kon nag Tabaski ak Arafat taquñ dara.
Ah oui.
Taquñ dara. Kële dafa kii julli day julli, kii aji màkk day dem di aji màkk. Xam nga kii julli ci kaaba ga la jublu. Nga ne ko nag yow gannaaw ci kaaba gi nga jublu, kon nag jullee ndoor ak waa kaaba ga, ndax ilimaan bi nodd na. Ilimaan bi yow ba ngay julli fekk na julli na depuis 5 heures de temps, heure bi ngay bëgg a julli. 9 heures moom julli na nu mu tudd ci tisbaar. Yow yaa ngi ko julli lan 2 heures.
2 heures.
Lu ko teree julli ca 9 heures?
Parce que yegg goo woon ci waxtu wa.
Mi ngoog bii itam da nga yegg gutoon ci bis bi. Waaye nag ci kaaba ga nga doon jëm. Bu fekkee kay condition bi mooy kaaba ga, te kaaba ngay booy julli, boo jublu, booy julli fooy julli du ci kaaba gi.
Waaw.
Lu tere nga ànd ak imaamu kaaba gi?
Bokkuñu heure.
Jeex na. Kon nag itam bokku leen i bis. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal dafa jàngale lu simple. Dafa ne bu ngeen ko gisee weer wa jeex na ci 29 fan, jàngale ko ca koor. Bu ngeen ko gisul, nuage dox seen digganteeg moom, in ghumma aleykum, bu leen nuage doxee seen digganteeg moom, matal leen 30.
Kon daal bu ma la déggee, mbir mi ci gis weer la, mais du ci ne bu ñu taxawee Arafat rek.
Déedéet, déedéet, kooku moom waa Arafat moom mënuñoo nekk royukaay. Ndax ñooñu tabaski waru leen. Ku tabaski warul daal munta nekk royukaay ca la muy jàngale. Ñooñu duñu benn alaaji du rey tabaski, benn benn sur les 5 millions ou 7 millions yi fa taxaw, kenn ci ñoom sañta or bi su Arafat, te sunna la bu baax, yonent bi daan ko or. Kenn ci ñoom sañu ko, ndax yonent bi ba muy naan dafa yëkkati ndox ba ñëpp gis ko, mu naan ci Arafat pour bugg wax ne bis bi kat yéen bu leen ci woor. Te terewul nag daf ko daan woor, waaye foofa du ñooñu moom duñ suñ roy teef ci tabaski, ndax ñoom bokkuñ ci tabaski.
Loolu leer na.
Kon
mais lu tax Sénégal sous région bi ñoom it am ñu julli àjjuma, ñun ñu julli samedi?
Waaw kay, li tax mooy suñu bu njëkk am na lu ñu wax wexdatul matale, fuseau horaire. Ñi bokk ay heure, bokk kii ko ca jamonoy gouverneur ba léegi. Waaye nag al wexda siyaasiya nag moo absenté. Mooy fuseau politique bu ma ko mënee tuddee, wala union politique. Bu fekk orbite bi benn la, politique bi dul benn. Le système mauritanien, boo bëggoon a juuyoo bis ba état ba wax, ñu tëj sa jàkka. Le système gambien am nañu ko essayé. Xam nga ña ca bokk ci tarixa yi ci Sénégal dañ fa jéem a julli. Ku ko fa def ñu tëj sa jàkka. En tout cas surtout sur su nu mu tuddati Yaya Jammeh. Yaakaar naa ça continue.
Tëj nañ ci sax ay imam.
Mi ngoog. Muy ñaar. Mali la même chose. Ñooñu nag yow da ngay tabaskil président Gambie, wala da ngay tabaskil président Mauritanie pour nga fekki leen, ndax boo leen fekkee président nga fekki, xamoo fekk yow imam ba. Même bu la ko imam bi waxee, il n'est pas indépendant. Loolu tax nag foofu il faut que ñu respecter ci réew mu nekk spécificité am. Soo gisee dafa am ci li ñuy wax sharia, wixdatul mataali am na, waaye al wixdatu siyaasiya, dama koy wax ñi jàng, dafa am. Donc fuseau horaire am na, baal ma ma dugal ko ci guillemets, fuseau politique am na.
Am na. Kon mooy différence bi.
Mooy différence.